الأراضي عليهم كالسماوات وقلبك على سادات أموات الأراضي عليهم كالسماوات.
Auzu billahi min ashaytaan arrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Kaanu isa laylu arxa sitra saa alakin xaamu shiraaxa lixyaai li junnaati. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi ñuy déglu te dina seetaan, noo ngi leen di nuyu, di leen siyaare bu baax, di jiital ci nuyoo bi ak siyaare bi saahibul fadila al Cheikh Muhammadul Muntaqa, di ko ñaanal Yàlla yàggal ko fi lool tamee ko ak wér ak mboolem njabootu sëriñ bi ak nun taalibe yépp. Di siyaar ak a ñaanal sëriñ Sidi Mbàkke, xalifa Cheikh Abdoul Ahad, di ko ñaanal Yàlla yàggal ko fi lool tamee ko ak wér ak mboolem njabootu Cheikh Abdoul Ahad gépp. Ñu ñëw ak yéen tey di fàttaliku jàmbaar lislaam jooji yi nga xam ne mooy yaakaari Sëriñ Tuubaa ji, di Cheikh Abdoul Ahad Mbacké. Cheikh Abdoul Ahad Mbacké, fàttaliku ko dana yomb lool, ndax jëfam day loo xam ne képp ku ami bët rek boo xoolee gis ko, waaye képp kuy diglu tam boo déggee da nga ko dégg, képp kuy ami bët tam boo xoolee gis ko, képp ku ami loxo itam boo lambee daj ko. Kon ku neexee waxtaan lay doon. Cheikh Abdoul Ahad mi ngi gane àdduna, njëkk gane àdduna gi sax ñaari waajuram, sëriñ bi doy na yem. Bu nee Cheikhul Xadim mooy waajuram bu góor rek, foofu doy na yem. Waajuram bu jigéen mooy soxna Maam Mariama Jaxate. Soxna Maam Mariama Jaxate bokk ci askan wu baax woo xam ne ndaka jekk li leen mas a xamee mooy jàng ak jàngale, niti xam-xam, niti mbaax, ñoo xam ne askan wu baax lañ bokk. Waajuram bu góor di sëñ Moor Asta Jaxate, mooy waajur soxna Mariama Jaxate. Waajuram bu jigéen di soxna Jang Silla Libaas. Soxna Jang Silla mi waajuram ak soxna Fat Silla mi waajur soxna Moomi Xaadim ñoo bokk ndey ak baay. Soxna ak soxna Joor Silla mi nga xam ne mooy waajuru soxna ñaari xëri yooyu nga xam ne mooy waajuru Cheikh Abdou Samad ak soxna May Soxra borom Laylatul Xadr gi. Noonu la demee ak ñoom ci bokk. Cheikh Abdoul Ahad ak Cheikh Souhaïbou Mbacké ñoo bokk ñaari waajur. Bi nga xamee ne gane na àdduna ci atum 300 ci gàddaay gi, 332 gannaaw gàddaay gi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, tolloog ci hijriya bi 1914, ci 23 fan ci njaareem albuqaatul mubaarak. Muy bis boo xam ne Cheikhul Xadim amoon na ci mbégte lool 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 lool, ba seeral ko ñu bare bare bare, wax ci wax yu bare yoo xam ne day wane ne ku am mbégte ci gan gi ñëw la. Ba woolu mag ña fa nekkoon, ñenn ci mag ñi, wax leen ne leen na ngeen ma ko ñaanalal, ndax moom am naa ci moom de, am naa ci moom yaakaar. Wax nañ ne it bi nga xamee ne Yàlla dogal nañ ñu war koo joxu tur, la jiitu loola, li nga xam ne moom la lañ baaxoo def ci aaday tukkulóor ak mbàkke mbàkke yi di ko def, mooy li ñuy wooyee serang, nga xam ne mooy jiitu bisu tudd mi. Sëñ bi dajaa wax ne lépp luñ baaxoo woon a defal ña daa jiitu rek, nañ xool la ci gën a baax ñu defal ko ko. Waaw, ndax mbiram moo toll foofu. Wax it ne fusti bi sarfil hasanaat googi nga xam ne Sayyidatuna Mariama ma sun borom di bàkk ca xasida googee, wax ne Mariama moomee sama yóbbul sama Mariam, yóbbul sama Mariam mii dara. Wax ne nañ ko jàngi fi tolloog noppi Sëñ Abdou Lahad. Wax ne it, wax ne aw turam ku ko man rek du lakk. Nga xam ne wax nañ ne tur yi fu ne lañ ko doon bind, kenn ku ne ci mag ñi di bëgg a fexe ba xam turu Cheikh Abdoul Ahad Mbacké. Bi nga xamee ne Yàlla dogal na mu mata dal jàng, wax nañ ne Cheikh Ibrahima Fati moo ko dalal. Waaw, loolu moo gën a siiw. Bi nga xamee ne dal na ko ci ndigalu sëriñ bi, sëñ bi jox ko sëñ Alsaan, sëñ Mour Asta sëñ Amsatu Jaxate, mu yóbbu, mu boole leen moom ak sëñ Saaliw ak sëñ Chouaïbou, ñu boole leen jox sëñ Alsaan Jaxate ñu leen di jàngal. Sëñ Alsaan moo leen doon jàngal ba Yàlla dogal foofu la ñu wattoo alxuraan.
Njëkk a wattu gi nag wax nañ ne mel na ne mook bokkam yu baax yam fa nekkaloon di rakkam ya, mel na ne seeni ñooña la seen njàng gënoon a gaaw. Bañ ko waxee sëñ bi nag, sëñ bi wool ko bis mu ñëw, mu ngaa gémmiñ gi tifli ci. Boobee la Cheikh Abdoul Ahad wax ne ba ko sëñ bi defalee loolu ak léegi xàmmeetut lépp lu mu fi gisati rek, muy mbindum ndeyjoor muy mbindum càmmoñ, lu mu fi mën a gis rek dana ko xam te dootu ko fàtte. Noonu la Yàlla dogalee mu mokkal alxuraan, mu jànge foofu bu mokkal alxuraan. Wax nañ ne bind na kaamil ci njëkk sëñ bi di ñibbi si Tuubaa, waaye nag Yàlla dogalut mu jot ko yët sëñ bi, nga xam ne Cheikh Moustapha la ko jox. Bi nga xamee ne Yàlla dogal na loolu, ginnaaw bi mu taxaw taxawaay bu rafet ci ginnaaw Cheikh Mouhamadul Moustapha. Cheikh Moustapha it fonkoon ko lool, doyloo ko lool ci lu baree baree bari. Mu teel a xam doxinam ci pëstéef ak taxawaayam, ndax bi nga xamee ne Yàlla dogal na li ñu waroon am ci sëñ bi, moom dafa jël wàllam joxe ko addiya, ndax teel a xam doxinu yoon wi. Mu teel a mu nekk koo xam ne ku ak taalibe ñor la, muy ku bëgg Sëñ Tuubaa, koo xam ne njabootuk Sëñ Tuubaa gépp gépp mooy ki ci ëpple lu mu tudde Sëñ Tuubaa ak njaboot. Waaw, ci góor moo ci ëpple kum lu mu tudde Sëñ Tuubaa doom, moo ci ëpple lu mu tudde Soxna Jaara doom. Kon loolu rek firndeel na ak bëggam Sëñ Tuubaa ak doxalinam, nga xam ne ni sëñ bi def ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nga xam ne dalee ko ci Cheikh Moustapha, Cheikh Mouhamadoul Fadel, Cheikh Mouhamadoul Lamine, Cheikh Mouhamadoul Bachir. Noonu moom it boo demee këram noonu ko fa fekkee mu defee noonu sëñ bi: Xaadimul Moustapha, Xaadimul Maahi, Xaadimul Bachir, Xaadim Nuur, xaadim noonu la copier sëñ bi ci doxin wi mu doon doxee ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek, noonu la doxee ak moom. Mu nekk koo xam ne bind na lu bari ci ay xasida yu wuute. Am na ci boo xam ne mi ngi tàmbulee ci yaa man bi nuuri jamaalihi natakarramu wa bi xidmati li janaabihi nataallamu, ak beneen boo xam ne mi ngi tàmbulee ci yaquudu nii li kasratil xasaidi kawnuka xindi muksiral fawaidi, ak boo xam ne mi ngi tàmbulee ci axratuka li yawma bilan qitaa'i kulliyati yaa xaadimal mutaa'i. Mat na 21 bayit ak yeneen yu bari. Nekkam lu njëkk muy nekk xalif général des mourides nag, nga xam ne comme ni ma waxee léegi, ni mu toppoon Cheikh Mouhamadul Moustapha toppinu jàppe ko sëriñ, dafa wax ne bi mu noppee gis Cheikhul Khadim rek, dafa jël Cheikh Moustapha def ko sëriñ, def Cheikh Mouhamadul Fadil wajur. Ginnaaw bi nga xamee ne Yàlla dogal na mu nekk Cheikh Moustapha ci loolu, Cheikh Moustapha fonkoon ko lool, nga xam ne dëkk yi mu njëkk am moo ko jox ndigal sanc ko. 1936 la sanc fu ñuy wax Gelawngal, 35 la ko sanc. 1936 mu sanc Kàbbu Gay, nga xam ne Cheikh Moustapha gane ji na ko fa, ak Mbarakan ak Daaru Ja ak Daaru Salaam Bukki Barga, yooyu yëpp ci ndigal Cheikh Moustapha la. Ginnaaw Cheikh Moustapha it, foofee mu àndoon ak Cheikh Moustapha, jël léppam jox ko noonu yi, ba mu noppee gi Cheikh Moustapha it, noonu la àndeek Cheikh Mouhamadul Fadil ci doyloo ko, ci bañ a bëgg dara nekk ci ginnaawam, nga xam ne kenn musta xam sax bëggu Cheikh Abdoul Ahad Mbacké. Mu nekk koo xam ne murid saadix la, boo xam ne dundam gépp yëkkati na ko jox ko Sëriñ Tuubaa. Bi nga xamee ne njëkk muy nekk xalifa, bari woon na ci atum 1932 ci la sanc fu ñuy wax Daaru Naar, muy kër Sëriñ Souhaïbou, ci ndigalu Cheikh Moustapha. Foofa la njëkk dëkk. Booba mi ngi am 19 at. Bi nga xamee ne Cheikh Moustapha wàcc na ab liggéey, mu jël Cheikh Mouhamadul Fadil def ko sëriñ, def sëñ Omar Mbacké Gelongal waajur di ko xoole, ngir wane na rek fu mas a nekk rek musta bëgg lu dul nekk ci ginnaaw, waaye musta bëgg kilifteef. Te daa wax ne nekk do ñu yilif ko moo gën, moo gënal mu nekk mu yilife. Mu nekk koo xam ne ku bëgg Cheikhul Khadim la, ràññi ko woon ci jikko yi nga xam ne ku xam Cheikh Abdou Lahad xam ko ci aw fit ak ngor ak tabe lool, ak muy koo xam ne borom fit wu rëy rëy leen. Lu mas a song rek ñëpp danañ xam ne song na ko, waaye lu moo tax mu daa wax ne diggante def ak bàyyi, ku ngeen fi seen rek du moom, day def rek moom ba mu bàyyi. Mu nekk koo xam ne dundam gépp jeexal na ko takk ci liggéeyal Serigne Touba. Moo tax Bi nga xamee ne Cheikh Mouhamadul Fadil liggéeyam bu njëkk bi mu njëkk a def ci jumaa ji la jëm, liggéeyam bi mu mujj def ci jumaa ji la jëm. Moom la sëñ Mortala Jaañ boo demee ca marché bi mu ko defal, muy marché bu am solo, ma nga cay wax ne naka la agsi daal di miir jumaa ji, defal ko ay làmp mu wër mooy waaja. Barab bu sëñ bu mag bi moo ko yeesal, def na fa sooy, def fa wus, kon juumul. Moo penturaat xubba yee, lal fay tappi, décoré biir ba mel ne daf caa noppi. Ndekete am nuyoo la daf cay dellu si, lam ca defaat may danaa ci dellu si. Moo yokk jumaa ji ci atum 1987, mu def ci milliard ak genn wàll, maanaam xaaju milliard. Ci rajabu satasin la ko def, lañ ko tàmbali, àggale ko ci safaru tatasin. Barabu sëriñ bi nii mu mel naaloon na ko, wax ko fii rabihi saani tatasin, àggale kër, àggale ko kër, maanaam karo yi nga xam ne moom lañ def ci jumaa ji, muy marbre bi, naaloon na ko ba bàyyi fa, ba bàyyi woon fi xaalis boo xam ne wax nañ ne moo ko war a def. Liggéeyam bu njëkk ci jumaa ji la, liggéeyam bu mujj ci jumaa ji la. Mu nekk koo xam ne liggéeyam ci bi mu nekkee xalifa def na fi lu bari. Bokk na ci 1982 ci batasin hijriya defal na Sëñ Tuubaa maktaba bu ñuy wax muy Daare Kamil. 1978 bokk na ci ay ab liggéeyam laabal Tuubaa ci lépp lu xaraam ak lépp lu ñu sib ak ay caaxaan ak lépp lu bon, yaatal dëkk bi, dolli fi ay quartier, te mooy Madiana ak Jannatul Mawa ak Guy Mbind ak Këriñang ak Xaayira ak Touba Baxdaad ak Daarul Minan ak Daarul Manaan ak Asalem ak Saam. Daana wax ne Touba xelu ñëw la, xel ñëw la. Kenn ku nekk daana soññ nit ñi ngir ñu nekk, ñu dëkk ci Touba. Moo tax daana leen soññ ci di wax ne kenn ku ne sa pëjum néeg boo def ci Touba rek, xamal ne mooy sa seere ci yawmal xiyaam. 1974 la waxoon lu mel noonu ngir ñaax murid yi, ngir ñu gën a dëkk ci Touba. Bokk na ci ab liggéeyam université bi nga xam ne moom la Sëñ Muntaxa tey di yeggale, moo ko njëkk a naal 1987, def ci 100 million, xaaju milliard. Marché Ocass mu yeesalaat ko 1970. Lu ci mel ne lu jiitu 1970 ay mbaara fa ne woon. Barab bu yees yi ñuy wax tey Baqiya ba tey moo ko fi def ak Aynu Rahmati 1986. 1977 yeesalaat forage su Baylaat. 1972 def na fi 12 forage ak buntu dëkk bi mu def ci ay forage yoo xam ne nii ba mu ko fi def sax booba dëkk bi àggu fa, waaye daf cee defoon ndax yéeneem juree ak xëram boo xam ne bu dem buñ demee ba dëkk bi àgg foofu ñu door koo ubbi. Kon lim def ci dëkk bi mënee su ko lim. Bokk na ci itam poste de santé def na ko fi, def fi autoroute, def fi téléphone bi itam. Lu jiitu muy nekk xalifa ci jamonoy Cheikh Mouhamadul Fadil, sëñ Fallu ak sëñ Cheikh Gaïndé Fatma rek ñoo fi amoon, ñoo fi amoon téléphone, te poste la daan jaar. Lu mat 20 kilomètres mu def ko fi ci hôpital, poste de santé, gendarmerie, corniche ak garage, jullikaayu it bi itam moo ko fi def. Liggéeyal na Sëñ Tuubaa it ci njabootam gi. Lu mel ne 1976 moo ci ndigalam la Sëñ Abdou Khadir Mbacké ajee woon Makka. Sëti Sëñ Tuubaa yu bari itam yóbboon na leen, ñi nga xam ne am na at moo xam ne defe naa 75 la, 1975 moo jiitu at moom la dajale sëti Sëñ Tuubaa yi nga xam ne moo jur seen waajuru góor ak mu jur seen waajuru jigéen, yóbbu leen Makka ñoom ñëpp. Daana defit bu toogee ba ci yàgg ba am bis bu rafet, comme ni ko Sëñ Mor Tall yaa ñu waxee, bis bu rafet mu yeggaleel ca mbooloo def la ca war, moo tax ñu daa ko wutloo. Mooy saraxal ku wopp, mooy saraxal ku mooy faj ku wopp, saraxal ku faatu, fat bàyyi jirim yi moo ko yaatu. Mu nekkoon koo xam ne dëndam dafa yaatu woon lool ci liggéeyal Sëñ Tuubaa, ci lépp loo xam ne lu ñu war a liggéeyal Sëñ Tuubaa rek, Cheikh Abdou Lahad liggéeyal na ci Sëñ Tuubaa. Mu nekk fi ba ci atum 1989 mu wuy ji boromam ci bisub altine 13 ci weeru diggi tabaski bi.
Ci bisub dibeer di ci bisub dibeer 14 fan ci weeru tabaski ca Touba Belel, ñu indi ko fii ci Touba. Ki nga xam ne moo ko wutoon di Cheikh Abdoul Khadir Mbacké taxawu ko. Ginnaawam itam ba léegi ki fi nekk di xalifaam, di jàmbaar, di borom Pastef, di liggéeykat, di ko gëm Sëñ Tuubaa te amuk taalibe, muy Sëriñ Sidi Mbacké Abdoul Ahad. Yàlla na ko suñu borom yàggal ak mboolem njaboot ko Cheikh Abdoul Ahad, tàmbalee ko ci moom ba ci Sëñ Xaadim Mustafaa. Ñoo ngi leen di siyaare ñoom ñëpp, di ndokkeel, di ñaan bis bi ñu jëm muy magal Cheikh Abdoul Ahad, ñu yàgg koo teewe at yu bari, te lu waaye man ci alquran ak xasiida ak salaatu ala nabi nga def ko ngir addiyee Cheikh Abdoul Ahad, nga jëmmi Sëriñ Tuubaa, ndax ku ko jar la. Ko comme li ma waxoon ne ku liggéeyal Sëriñ Tuubaa ku ne, murid yi ñoo war a delloo njukkal. Kon nag moom kenn jiituwu ko ca. Kon nag ñooy ñaan suñu borom dolli ko ay leer te tas ñu ci barkeem. Kon lii lañ leen andiloon ci émission bi nga xam ne doon nañ ko def ci jaar-jaar yi mag ñi, jëmewoon ci Cheikh Abdoul Ahad, troisième xalif général des mourides. Ñoo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
وقلبك على سادات الأموات تبكي الأراضي عليهم كالسماوات وقلبك.